Bu lay woo sa téléphone ñun ñu soññ doo ko fay.
Daf maa warta woo, ma wax ko pour nit ñi woo.
Si, mais yow yaa war a fay sa téléphone.
Fayuma ko, même su ma ko fayul mi ngi nii. Lu tax mu di ma woo? Mu xam ne je suis en direct, mu di ma woo.
Léegi
Ma wax ko pour nit ñi woo ko wax ak moom. Moom xam na ne maa ngi en direct.
yow père,
Dafa teel a coupé. Bokkunu yoon, background laa la ëppalee. Barke borom Touba Mbàkke.
yow sa téléphone di sonné nga ne pourquoi mu lay woo.
Waaw, damaa bañ mu woowate ma ndax maa ngi ci plateau, ma bëgg koo woo pour nit ñi woo ko ne ko lu tax nga di ko woo.
Mais éteins ton téléphone, nom de Dieu.
Je n'éteins pas.
Pourquoi?
Ah mais tamit
Loo koy doyee émission?
lu ma koy dee émission li sof
Waaw.
Ben, s'il te plaît, bàyyil
éteint silencieux
Waaw.
jàmbur ñu continuer.
nga may wax, mais éteindre jamais au grand jamais. Mi ngi nii ba xoolee kii 77 831 12 42 76 831 di ma woo.
Ay Yàlla. Ay ay ku la wax du Macky Sall.
Wax mi ngi nii, mi ngi nii. Xam naa buzz la bëgg. 76 130 39 53. Ma nekk en direct mu di ma woo.
Non, maa ngi jooy.
Non, waruma woo. Lii c'est pas normal. Mi ngi nii, waaw, mi ngi nii di ma woo.
Waaw, mais yow, mais père moom xam na ne ndax yaa ngi émission.
Xam na ko ndax mi ngi jàkkaarloo ak man, waruma woo. Waaw, 76 307 26 43.
Li appel WhatsApp la.
Mais lu tax waruma woo? Waruma woo. C'est pour me perturber.
D'accord. Léegi papa, mun naa dem ci Oustaz Mohamed, ñu daal di continuer émission bi, d'accord?
Mooy ki ma joxoon sa numéro tey si ngoon.
Ayca Oustaz, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la bu baax a baax, nga seetaan suñu première partie émission muy dimanche passé, ñu doon waxtaanee lu am solo.
Maa ngi jooy.
Dafay am lu bari lu may xam ne dama ko jàngat ci père ak keneen ak keneen ñu koy wax. Defe naa ay wax Yàlla moom bu ñu ko àndee kenn du ko waxtaanee, mais wax nit bu ñëwee war nañ cee mën a waxtaan, ndax yonent bi sax amaana da daan waxtaan, ñu ne ko lii sa xalaat la wala Yàlla moo ko wax, mu ne sama xalaat la, ñu ne est-ce que mënuñu cee waxtaan. Waxtaan ci sottante ci xalaat am na solo, parce que bu ñu demee ba tollu ci moment boo xam ne sëy yëpp dafay yëngu, problème dafay bëri tout le temps, nit ñi kenn du am jàmm ndax sëy yëpp dafa yëngu. Tey jot nañu toog waxtaan ci qualité bi war a am ci sëy, côté góor comme côté jigéen.
Sophie, dañuy déparé ci li Dudu Kenn Mbay wax, ndax mooy vidéo bi njëkk a génn. Benoît, Dudu dafa boole ñaar. Dafa dox. Benn, Dudu
Wax sax.
Man de xaw ma ko
Kenn dafa dox, dafa yor mission bu Serigne Babacar Sy.
Ah
Ànd ak borom daara ja fu ne ba muy ji boromam. Mu ànd ak Serigne Abdoul Aziz Al Amin ba muy ji boromam, mu ànd ak Serigne Moustapha.
dëgg la. Waaw, mais xaw ma ko.
Bàyyi dëkk yi mu lim sànq, dëkk yëpp dëgg na fa tànkam.
Dëgg du neex de.
Mais xaw ma ko.
Mission bu ne teg na ko. Bi ci des mooy boo avion bu doon lu ñuy naan daf ko def ni kaasu café.
Maa la wax li.
Musuma waaw.
Def na fu ne. Fii kulli qutrin min al axtaari shuhratahu amman mazayaaw, fu nu war a wax ci micro taxaw na fa jàllale mission kër Seydi El Hadji Malick.
Waaw, waaye ni ma déggee laa tontoo.
Beneen bi ci topp mooy du waykat, boroom xam-xam la.
Xam loolu xaw ma ci dara.
Damay jàng ci moom, keneen day jàng ci moom, keneen day jàng ci moom. Li mu wax, boo demoon ba yomal xiyaam jàkkaarloog yonent bi mun la d'accord naa ci li du wax.
Li ma wax it kenn mënu koo dindi.
Mais papa, wax nga sa parti ba pare, mais ñeneen ñi ñu wax.
Yàlla itam, Yàlla
Papa, yow tamit.
Li ma wax it kenn mënu koo
itam bu ko gisoon ni
Non non, papa, papa,
dindi.
ko li nga wax ànd naa ci.
Li ma wax kenn mënu koo dindi.
arrêté nag yow tamit. Ayca Oustaz,
Dafa am loo xam ne aada la, du diine.
Waaw, waaw, li ma wax kenn mënu koo dindi.
Dafa am loo xam ne aada la, du diine. Togg bokkul ci sëy.
Waaw, waaw, waaw.
Kenn du ci force sa jabar ba ko ciy dóor parce que du lu ko war.
Ah, dóor de waxuma ko, waxuma dóor de.
Non, damay jàngale rek. Beneen bi ci topp mooy fóot. Doo ci force sa jabar ba ko ci dóor parce que aada la, du diine.
Waaye nit dina liggéeyal borom këram ba moroomam mu nekk ci biir kër gi liggéeyalul borom këram, am loo xam ne moom amu ko. Ñu ne lii nag, ñu ne walaay ndeyam daa nangu woon cey li mu dëkke woon, fóot ak togg ak dang-dang.
Loolu amul fenn.
Liggéeyal sa jëkkër daal, sa borom kër daal, gis naa ko.
Oustaz, Oustaz, ayca doxalal.
Liggéeyal sa borom kër, ki ndeyam liggéeyal borom këram ak ki ndeyam yëkkatoon ay tànkam aj ko bokkul.
Sofia,
Léegi Oustaz, nga ni ci sëy jigéen kenn fóot ak togg kenn waru cee, kon nga lu cee xuloog moom ba aada la, aada maanaam c'est culturel.
fóot aada la. Aada la, kenn waru cee xuloog soxna. Waaw, nampal nag war na jabar. Nampal war na jabar ndax Yàllaa ko waati muridaa xawlayni kaamilayni.
Aada bu rafet la.
Yàlla nee na yéen jigéen ñi nampal, yéen jigéen ñi nampal, man Yàlla maay wax ak yéen, waxuma ci kenn mu nampal 1 an 2 mois, déedéet. Waxuma kenn 1 an 3 mois, waxuma kenn 1 an 4 mois ba 5 ba 6 ba 7 ba 8 9. Yàlla nee na wa atim mu matal leen aridaa nampal gi. Ñu ne Yàlla bu ñuy nampal loo digle, mu ne xawlayni kaamilayni, ñaari at yu mat sëkk day leen ko nampal. Yéen jigéen ñi seen responsabilité la, mais du faute lay wax parce que kii wax du n'importe quelle personne de.
Wallaay.
Du kenn mbay. Dégg nga li mu wax, borom xam-xam yi toog yëpp mu leen fii amul benn borom xam-xam bu mu ko indil ci charia parce que xam na li muy wax.
Doy na Oustaz
Faute du force. Yaay yërëm tey jigéen ji ñu la booleel dafa am lu leen booleel naar. Gis nga Benoît, Yàlla du détail, diine noonu la mel. Ji koy sapeur la yor, même boo amul crédit boo wootee 18 mu ñëw, waaye bu accident amoon tant que wooyee 18 di ñëw. Noonu la diine mel. Diine yaa koy woo mu ñëw participer ci sa waxtaan.
mu ñëw at.
Mais du sa jabar da ngay fóot sama yére yi la ma tax yére yi tilim, déedéet. Ñàkk fóot ak fóot teewul doom.
Baax wala mu ñàkk a baax. Yàlla nee na innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yasha. Bari na kuy fanaanee naafila ñu naan ilimaan. Tey wax naa ko fi, boo romboon tey ji romb doomam muy taxawal. Bari na koo xam day naan sàngara, doomam bi fanaanee di naafila. Yàlla mooy jubal ku ko neex. Innaka naka yow laa tahdi mënoo jubal man ahbabta ku la neex, walakinna laa waaye Yàlla yahdi man yasha.
Mais ndey ju liggéey am na.
Yonent Yàlla kenn du ko gën a tedd. Yonent Yàlla noo ah dinaa ñëw pareetal.
Ndey ju liggéey am na. Ndey ju liggéey am na. Ndey ju nangul way juróom am na.
Nday liggéey ak nangu duñ benn.
Ba tey nangul way juróom.
Nday mën naa liggéey. Sama baay bu baax bii ci Fass, xaaral ma ñëw, Sëriñ Ahmada Si Jami day wax ne nday mën naa liggéey, waaye lu génnee ci gémmiñ gi muy ayib.
Waaw. Mais nangu. Waaw, mais nangul way juróom.
Mooy la liggéey, mën nay togg, mën nay fóot, mën nay raxas, waaye du pardonné borom jëkk borom këram. Kër gi mën nay set, waañ bi mën nay set, mën nay togg, waaye làmmiñam du ci wax lu baax.
Waaw.
Am koo xam ne day nangu, am koo xamante ne day nangu.
Léegi ndey ju nangu nag. Léegi ndey ju nangu nag. Waaw.
Léegi nag ma ñëw ci xadra u timmi, mooy gàncaxu sën. Dafa am jigéen ñoo xam ne yonent bi moo waxoon kenn du leen takk. Mooy jigéen yoo xamante ne mën naa taaru, mën naa mel nu ne, waaye jikko ja baaxul.
May jigéen ñoo xam ne mën naa taaru.
Mën naa taaru, mën naa mel nu ne, kanamam ak lépp, te jikko ja baaxul.
Waaw. Waaw. Jikko.
Waaw, mooy melokaanam. Warta réew.
Ah, waxtaan.
Jabar warta réew parce que dañ ko booleeg sang mu war a tarbiya. Warta réew parce que alxuraan dafa ni albaladu tayyib yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Suuf su naat te baax mooy indi gàncax gu baax. Wala zi xabu sax, suuf soo xamante ni amul dara, nit ñi dañ fay jaarale seen ay tànk, laa yaxruju du jur ilaa nakidan lu dul gàncax gu yàqu.
Waaw, jigéen ji nangu di liggéeyal borom këram mook jigéen ji nanguwul laa la laaj.
Mooy yaay ju baax. Waa léegi jigéen ju nangu ak jigéen ju nangul du ñu benn.
Waaw, di liggéeyal borom këram. Mooy loolu rek, liggéey bi jàpp na fóot ak lépp.
Xaaral maanaam jigéen ñu nangu tekkiwul, jigéen ñu nangu tekkiwul da ngaa war a fóot par force.
Dama ne seenu njaboot kan moo la ci gënal?
Xam nga nangu sa yërmande lay doon.
D'accord, mais dama lay laaj, dama ne ku la gënal ci ñaar ñooñu, man loolu lay laaj.
Non
Te ba keroog émission bi jeex fi ak tontu woo ma ci loolu du ma nangu.
Waaw, da nga may laaj. Waaw kay, waaw, da nga may laaj, da nga may laaj jigéen ñu nangu, jigéen ñu nangu ma gënal.
Jigéen ju nangu di tarbiya borom këram, di ko toggal, di ko fóotal, di ko yekkal.
Waaw, waaw, bu ma ko amee jël.
Moo jigéen ji nga xam ne dafa aj ay tànkam, du defal borom këram, du ko fóotal, du ko toggal, du ko yekkal, donte konte yooyu nga lim yëpp ne c'est pas force, loolu nga wax. Yaa ne c'est pas forcé.
Doom buy sosu, ma laaj la dara.
Mais de da nga may tontu ci lii ma la laaj.
te oustaz demal.
Jigéen ñu nangoo ma gënal. Soo fi ñu dem, dafa am jigéen joo xamante ne yonente bi dafa waxoon ne adduniyaa mataaun. Yonente bi nee na àdduna lépp coono la, waaye wa xayru mataa'i dunya, coono bi gën azawjatu saalih, mooy soxna su yiw, soxna su noppale. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ñaan na ko. Sëriñ Bamba dafa waxoon Yàlla wa tawbatan, maa ngi lay ñaan tuub xubilat gooma nangul, maa miknatin rufiat ak daraja ju kawe, maa zawjatin ak soxna salaxat su baax su yiw fi bi diin yàllahu ci diine. Ça veut dire que mag ñi dañu ko doon ñaan, mais amul benn concept buy wax ni wala tey jii jigéen dafa war a xamadi, wala jigéen dafa war a nangam, dafa war a nangam. Loolu jikko la. Dafa am yonent bi dafa ni la boo muñalee sa soxna, boo ko muñalee am na looy muñ Sofi, am loo mënta muñ.
Dëgg la.
Li nga mën a muñ Benoît, li nga mën a muñ Benoît te mën koo muñ, xam nga lan la? Mooy tey am na caprice bu ne ci moom, parce que koo gis nul n'est parfait. Am na loo koy muñalee, am lu mu am. Mooy benn, gis nga ci moom jikko gaaw a gis boppam, nga ko ci yar ko. Jigéen du gaaw a gis boppam, mais bokkul ak jigéen joo xamante ni si biir kër gi chaque jour waa mbedd mi ko jëfee baatam la ñuy dégg muy wax di saaga jëkkëram, waa mbedd bi di dégg en même temps jëkkëram nekku nu ormal, ñu ni ko da ngaa war a muñ saagay soxna si. Est-ce que da nga koy muñ? Da ngaa war a muñ soxna si, jox nga ko pour mu togg, xam nga togg gi du force, nga génn ñëw mun la dépense bi kat jënd naa ci yére bu ma waroon a jënd, wala def naa ci nangam bu ma waroon def, nga ni ko lii dama la ko jox pour dépense, da nga ko war a toggee. Dafa am lu nit di muñ ci soxnaam, comme ni jigéen di muñee. Xam nga jigéen lu muy muñ ci kër mooy tey dëkk bi neexul nga muñ, ah tey kat wax dëgg Yàlla nangam, mais chaque jour ñu lay door nga ne na nga ko muñ. Est-ce que da nga koy toog di ko muñaale? Ah jëkkër ji day génn ci bit 2 heures du matin lay ñëw, am na lu mu la def, mu ngi lay toroxal, waa mbedd maa ngi atte, est-ce que loolu ngay continuer di muñ? Dafa
Ñaar na nuy muñ, ñaar na nuy muñ ci jigéen, muy ak ndof moom na nuy muñ ak njuumte.
lu ne muñ ci lan? Waaw, waaw, bu ko dabee.
Dama la ne Kajoor ak Bawol yéen laay waxal, ñaar na nuy muñ ci jigéen muy ak ndof ak njuumte.
Waaw, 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 bu ko muñee, bu ko dabee,
Ak ndof ak njuumte moom la ñuy muñ.
bu ko dabee.
Reewande doon koy faj.
Waaw, dëgg la.
Doo jël jigéen joo xam ne ñaaw na aw làmmiñ, mën naa xaste, la muy yàbbi kenn du ko, kenn xamu ko, am na aw fit, te ab sëriñ jigéen dong la ragal, jigéen wëyu dong la ragal, wëyu buur dong la ragal, buur ab sëriñ dong la ragal. Am na jigéen ñoo xam ne ñame na noo ñëw fekk sëriñ bi wër ak ay taalibeem ñu yekk ko lu mel ne xeme. Nee nañu kooku mosoo gis kenn koo xam ne nee na sama doom ji dafa réew réewande goo xam ne naa ko ne coppet yokkati ko jox ko sama sëriñ ngir sama sëriñ mën tee jaamu Yàlla am ci lu mu muñ ngir ëllëg mu dem àjjana. Mosoo koo gis. Man
D'accord.
Waaw, léegi ma daaneel,
de mosuma koo gis. Waxuma ak yow.
Ayca oustaz, daanelal daanelal.
ma daaneel. Benoît, sëy
Ba sot leen ba mu neex leen.
ren ba déwén, résultat bi du biir bu rëy. Sëy ren ba déwén, Résultat bi du teen.
Waaw.
Sëy ren ba déwén, résultat bi xam nga lan la? Kenn ku nekk yëgoon nga ci sa moroom jikko bu la neexul nga dindi ko.
Billaay.
Loo muus muus sa goro gën laa muus.
Billaay.
Moom mi xam jikkoy doomam taxañ ko yót la.
Nga teg ko fan. Wayu olof la rek, nekkul ci diine. Loo muus muus sa goro mu gën
Olof la rek, nekkul ci diine.
Waaw.
laa muus amul fenn.
Muus. Loolu
Léeg-léeg jigéen
Waaw, loo muus muus sa goro gën laa muus, léegi bu ko dof dabee.
Waaw Oustaz, père, bu ñu ko jàppee nii, kañ la ñeneen ñi di wax? Doo bàyyi oustaz daaneel ma dem
Waaw.
ndax yow doo ma jox bala nga may jox di nga joxaat ki jox
ci yeneen. Waaw, mais yow
waaye
ki du ma bàyyi mu
père,
du wax nga ba pare.
rëcc.
ci yow, mais ci yow laa jógee.
Waxuma ak yow, waxuma ak yow, non, waxuma ak yow.
Wax nga ba pare, doo bàyyi nit ñi wax.
Je vous en prie, waxuma ak yow.
Non, wax nga ba pare. Wax nga ba pare, bàyyi nit ñi wax.
Non, waxuma ak yow, waxuma ak yow, waxuma ak yow benn,
Ben, c'est bon, nañu bàyyi oustaz
Doo ñu bàyyi ngir
waxuma ak yow, waxuma
daaneel.
Yàlla ñu wax.
ak yow. Yow doo dara, tu n'es qu'un goutte d'eau dans le lac.
Ben, c'est bon, d'accord.
Waaw, d'accord, merci, mais bàyyi nit ñi wax.
Waaw doo dara. Non, noppi rek, bàyyi ma ak ñoom.
Li c'est que la
Ngeen di ma sot. Wallaay, tu n'es qu'un goutte d'eau dans le lac.
Mais père, tey da nga tàng.
man mi.
Tu barke borom Touba, tu n'es qu'un goutte d'eau dans le lac.
Waa Régie, est-ce que doo leen ma andil benn bouteille ndox, s'il vous plaît?
Waaw, bee boo na téléspectateurs yi dugg saaga ma de, du ma leen bàyyi ñu may sorxo sorxo ndax doonoo ngembu, doonoo préparé di dugal ay téléspectateurs pour ñu may clash ak di ma saaga.
S'il vous plaît, donnez-moi une bouteille d'eau, s'il vous plaît. D'accord, ñu ngi tuub
Sophie, Sophie, jabar wala soxna xaaruñ ci ñi moom ngërëmal goro. Bu ko jigéen day sàkku xew a tax am na lu muy xaar, bokku ci sëy. Xaaruñu ci ngërëmu njëkke. Boo ko dee sàkku am na bis booy xaar ci kanam, mooy bu ñuy ngént nañu ma gërëm.
Billaahi. Ah, billaahi.
Gis nga, mbaax du lu ñuy tricher, ci xol lay nekk. Doomu aadama daf koy judduwaale, daf koy yaruwaale, daf koy màggaale. Léeg-léeg nga dégg ñu ni kii nu mu mel parce que nu mu mel nag mooy ndeye melu ni, wala kii nu mu mel parce que lan moo tax, kan moo ko yar.
Billaahi oustaz.
Mais am na koo xamante ni bi muy judd fekk na yaayam génn àdduna.
dëgg la,
Am léeg-léeg ñu ni diw maama ma ko yar, du ko maam yar rek da ngaa war a réew.
déedéet.
Aaday olof la. Mais dama la wax ni la jigéen bu ne dafa am kon nii la jigéen di sëyee, nii la góor di sëyee. Kenn ku ne dafa am responsabilité bi la war. Bu fekkee ni dañoo séntu ni bànneex ci kaw lal la rek, boo demee ci gétt ga fekk ko fa na xar yaa ngi koy def, mbaam yaa ngi koy def, bëy yaa ngi koy def. Mais dama la wax ni la li Duudu kenn wax ni sëyu Sénégal dafa metti. Sëyu Sénégal bu doon sénégalaise dafa sëy fii ba pare génn daje keneen koo xamante ne du sénégalais, day xam ni pire am na différent bu am, parce que sëyu sénégalaise ci jigéen.